Bismillah, ñuy ñëw kon ci leçon tay bi di wax rek. Yow miy doogay abonné, mën nga xool leçon yi ci suuf, moom mooy tax nga mën a comprendre fi ñu toll bu baax. Ndax bu fekkee da ngay doogay abonné, mën naa am lu mot 50 leçon raw na la. Kon da ngay xool yi ci suuf, bu ko defee di nga mën a comprendre fi ñu toll, incha Allah. Kon tey ñu ngi ci sa, sa, ya, as, laa. Li moo ko xëcc alif gi muy sa yas laa, sa, ya, as, laa. Alif gi moo ko xëcc muy sa yas laa. Naa, alif gi moo ko xëcc, lii moo ko xëcc, naa ran, ñaari maska la, muy sa yas laa naaran. Zaa, alif gi moo ko xëcc, ta, muy zaata. La hë bin, muy lahabin. Kon yaa ngi am sa yasla, sa yasla mu yem fii, naaran mu yem fii, zaata mu yem fii, lahabin. Sa yasla naaran zaata lahabin. Kon bu fekkee da ngay soogay abonné rek, pour nga mën a comprendre li ñuy wax nii, da ngay xool leçon yi jiitu woon, mooy tax nga xàmmee ne araf yi bu baax. Sinon boo ko deful, li ñuy wax day mel ni ay chinois ci yow, dégg nga.